Asalaamaaleykum sama gars yi, tey gis ngeen fi ma génnee de, yow rek def casual Friday. Waaye nag li tax ma gën a génn mooy ne dama bëggoon pour ñu waxtaan ndig barki démb li ma dégg si news bi yéeme na. News ba nag wax nañ ne after coronavirus bii nii su jeexee, fase yi dafa, it's going to be very high, mooy divorce rate bi is going to be very high. Maara day taal, yal nañu si Yàlla musal. Barki démb it I took the opportunity di waxtaan ak Charlie Faye, borom jàkkaarloo ca TFM. Moom it xamal na ma ne ma loolu xalaat na ko, waaye fii yëf yi gën a ëppee mooy ci out gi, ñu bàyyi si suñ xel. Ma ne ko man nag ñeneenti things yi moo tax ma foog ne mooy indi fase yi ak sëy yu tas yi. Mooy wan am-am gi, suñ jëkkër yi lañ daan am amatuñ ko, ñu muñal leen. Suñ amee suñ maalo mu weex ñu baxal ko, lekk ko, def si bota. Suñ amee suñ mburoo bota ñu lekk ko, jox ko suñ njaboot gi, te ñu suturaal suñ jëkkër yi. Suñ amee ñu nit ñu def. Waaw. Number two mooy togga ga, ndax ñu ngi leen a toggal togga gu baax, ndax ñu ngi leen a toggal togga gu neex? Ku nekk xam na ne aña reer ndéewu métti na. Ñun out gi xamuñ loolu, ñun one meal a day lañ xam. Yeneen ñi si ëpp yëpp si biti lañ koo lekkee. Léegi-léegi nga dégg ki "Honey, I'll grab something," keneen keneen su ma ñëwee rek "I'll fix something quick." Number three mooy set gi. Ah, man yërëm naa sax borom njaboot gi, ndax ñu ngi clean suñ environment yi fi ñu nekkaa, suñ jëkkër yi, suñ doom yi. Ah, ku nekk xam na ne soo amee xale bu ndaw na ni yi nekkaatuñ fi pour téye la sa doom. House cleaner si liggéey saytuñ. Man de nama naa suma house cleaner bi, waaye keroog de dama takka suma ndigale ba dëgër, yéega si sa yaram, yéeg si ko ba si suuf, clean yëpp. Waaw, man sax dama di clean, so bii moom total cleaning laa def. Number four mooy suñ nekkin si biir kër gi. After di buñ nekk quarantine, so lanay suñ comportement, naka lañ nekkee suñ njaboot gi? Ndax ñu ngi si suñ téléphone yi rek 24 hours, ignore suñ famille yi? Est-ce que sax dañ dee jóg si suñ kaw lal yi lal ko? Est-ce que dañ dee jóg sangu? Ndi koo wax mu ne la: "Ah, man de génnuma, soo jarul may sangu." Est-ce que dañ dee change yére? Ndax yére yi ñu soloon démb du moom la ñoo solaat tey? Ah, est-ce que ñu koy defar suñ boppa yi, di sol wig yu naay si ñu suñ jëkkër yi xamee woon? Man di suma rakk ci lil jeng, saa yu ma vidéo call yee moom dama fekk mu sañ sa benn cacc, téye doomam ji, toog ca digg lalam ba. Suma gars yi, lu métti yàggut te ñu bàyyi suñ xel buñ di gëdda suñ jëkkër yi. Ku nekk xam na ne waañ wi wanag bi saal bi rek moo fi am. Ñu muñal leen lu ñu def, di leen di toogal toogal bu neex, toogal bu sedd xol. Waaye it suñ jëkkër yi ñu ngi leen a ñaax. Lii Youssou Ndour di wax rek ne foo jàppee falaa ma ne buñ defee fii ngeen def fii, kër gi gën a neex. Waaw, yi fi gën a biyee. Waaye feebar bi li si guddal li ko gàttal yépp mooy toog leen seen kër yi, restez chez vous, stay at your home. Very soon lii dina jeex, ku nekk delluwaat sa sago. Waaye jërë ngeen jëf suma gars yi, lii laa leen indiloon te sëy yi tas yi yal nañu umpa, incha Allah. Jërë ngeen jëf.